Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiya wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk bi nee na ñun juma bu ñuy jullee dañ fa suul imam bi ci biir juma ji, ba xam dagan na jullee? Daganul di julli si ab juma wala ab jàkka boo xam ni dañ fa suul ab nit, moo xam yonente la, moo xam imaam la, moo xam sëriñ la, moo xam kum munta doon. Bépp juma bu ñu suul ab nit ci biir juma ji wala ci biir jàkka ji, du dagan ñu jullee fa. Yonente bi salaa sallam nee na: laanatullahi ala alyahudi wa nasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Mu ne Yàlla rëbb na juif yi ak chrétiens yi. Lu tax? Ndax ñoom seeni jàkk lañ def ay bàmmeel, seeni bàmmeelu yonente lañ def ay jàkk, ay bërëbu jullikaay. Yaa Aïcha mu ne yuxadiru ma sonau. Ne yonente bi salaa sallam daf ñu bëgg a tere jëf jooju, maanaam di julli ci bërëb boo xam ne daa may bàmmeel. Ci beneen riwaaya, yonente bi salaa sallam mu ne: ala inna man kaana qablakum kaanu yattaxiduuna qubura anbiyaihim masajid, qubura anbiyaihim wa saalihihim masajid, fa inni anhaakum an zalik. Mu ne ña leen jiitu ci juif yi ak chrétiens yi, yonent bi salaa sallam mooy wax, ñoom dañ daan jël seeni bërëbu jullikaay, seeni bàmmeelu yonent moo nekkoon seen bërëbu jullikaay, fa lañ daan jullee. Yonent bi salaa sallam mu ne man maa ngi leen koy tere, man dama leen di tere loolu, fa inni anhaakum an zalik. Ci xadis bi dafa ne ittaxadu qubura anbiyaihim wa saalihihim, dañoo jël seeni bàmmeelu yonente ak nit ñu baax ña, dañ jàppee ay nit ñu baax lañ, sëriñ ak yu mel noonu, seeni bàmmeel lañ def ay bërëbu jullikaay. Ci beneen xadis, yonente bi salaa sallam, xadis Ummi Salama, xadis Muslim, yonente bi xamal ñu ne ñu ñay def loolu ñooy ñu gën a yées ci nit ñi. Mu ne ulaika hum shiraarul xalqi inda Allah. Ñay jël jàkka yu am bàmmeel di fa julli, ñooñu de ñoo gën a yées ci ñu Yàlla sàkk. Comme loolu day wane ni araam bu loolu xaraam, comme du dagan. Léegi nag bu fekkee tamit bàmmeel bi ci xibla bi la nekk, maanaam direction bi, yow fi ngay jullee, bàmmeel baa ngi direction xibla bi, maanaam boo kàbbaare bàmmeel bi mu ngi sa kanam, loolu tamit du dagan. Yonent bi salaa sallam nee na: laa tusallu ilal qubuuri, laa tusallu ilal qubuur, bu leen julli ci direction boo xamante ni ci bàmmeel boo xamante ni ci xibla bi la nekk. Léegi wuute bi fan la nekk? Mooy su fekkente ni bàmmeel yi ci kuuru jàkka ji la nekk, nekkul ci biir jàkka ji, waaye ci kuur gi, kuuru jàkka bi la nekk. Am ñu ne bu fekkee ci kuuru jàkka ji la nekk, nekkul ci biiru jàkka ji, comme amul problème, dagan nañu jullee fa, ndax bàmmeel bi ci kuuru jàkka ji la nekk. Ñeneen ñu ne moo xam bàmmeel bi ci biir jàkka ji la nekk wala ci kuuru jàkka ji la nekk, yëpp du dagan, ndax jàkka ji wala jumaa ji bu feesee, nit ñi fan la ñuy jullee? Ci kuur bi. Bisub aljuma wala weeru koor, bu jàkka ji feesee ci biir, fan la nit ñi di jullee? Ci kuur bi. Comme kuuru jàkka ji ci jàkka ji la bokk, comme ni ko al Cheikh Bun Baaz waxee, mu ne saaxatul masjidi min al masjid. Te loolu mooy lu gën a wër, loolu laa gis ni moom mooy lu gën a wër. Naam, comme du dagan di julli ci jàkk bu ñu suul nit, moo xam yonante la wala sëriñ la ak ku mu munta doon, ngir xadiis yi ma wax. Léeg-léeg am ku ne la, mooy laaj buy ñëw à chaque fois: yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu suul ko ci jàkkaam jumaa Medine bi? Yonante bi kenn suulu ko ci jumaa ji. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam néegu Aïcha lañ ko suul, néegu Aïcha lañ ko suul, ndax yonante fa mu faatu fa lañ koy suul, du dagan ñu déplacé ko. Néegu Aïcha nag ak jàkka ji dañoo dend. Jëmmi jamono, jamono di dem, buur yi bëggoon yaatal jàkka ji, mu daal di dugalaale bàmmeel bi, daal di duggaale ci biir. Lu njëkk mooy jëfu buur bi, jëfam la, la mu jëf xoolu ci charia, jëf na ko, am na ba jàkka ji duggaale ci biir. Ñaareel mooy ad daruraat tubixul mahzuraat. Yonente yi dañoo am ay jagle. Jumaa yonente bi, nit ñi dañuy jóge fu nekk di ñëw.
Comme faaw ñu yaatal ko, te buñ ko yaatalee mënuñu éviter néegu yaa Aïcha mënul nekk, parce que dafa jege kër gi, këru yonente bi ak jàkka ji dafa takkaloo. Bu ñu demee ba yaatal ko, faaw jàkka ji, faaw kër gi day duggaale. Bu kër gi duggaale, néeg bi day duggaale. Te beneen bi mooy bàmmeel bi dañ ko wërale ñetti miir yoo xam ne daa xaw a isolé wu tuuti ak jàkka ji ak fu xibla bi nekk. Naam, te Sénégal lu ñuy def mooy sëriñ day faatu ba noppi, bàmmeel yi feesagul da yaatu na, ñu jël sëriñ bi daal di koy dugal ci biir jàkka ji, suul ko fa. Waaw, comme ñaari àtte yi du benn, bokkul. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.